Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu bind, wàcce ñu ci àddunaam bi, ñu doon ay jaami Yàlla yu xeebu. Suñu borom darajaal ñu, ñu nekk ci aajoy doomu aadama yi, muy taw mbaa muy naaj, muy guddi mbaa muy bëccëg, di bàyyi suñuy bëgg-bëgg bopp ngir satisfaire ñi nga xamante ni dañoo amee wéradi di xel, waaye ngir satisfaire ba tey ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay tolof-tolof ak ay jafe-jafe. Mu mel ni daal lii nga xamante ni dal na ci sama kaw, mel na ni mi ngi bëgg a bari. Te mbir nag su la dalee dalaat la, mën nañu jàpp ni kat mbir yi doonatul nattu, doonatul ndogal, waaye tayeef la. Lii ma dal bari na ñoo xamante ni bu leen dalee lépp lañ doon def ci lu baax dañ koy arrêté, ndax dañuy wax ni lu baax jarul loolu. Lii ma dal daloon na ma ci ki nga xamante ni moom moo di yaay Maane. Daloon na ma, ma jële ko ci mbedd mi moom ak doomam, fat ko ci suñu kër, donte ni sax awma woon fu ma ko dugal, waaye ma lebal ko teraanga te Yàlla rek tax. Waaye teraanga jooju ma ko lebal, fan la mujj ak man? Mooy police. Waxal ma lu dul dëgg, fenal ma, sosal ma, ba ñu àggee ña nga xamante ni ñoo ma convoqué woon muy police yëmbal, ba ma yeggee ba ñu ma dégloo, xam nañ ni dëgg daal du moroomu caaxaan. Man jàppoon naa ni mbir yi foofu lay yem, ndekete yoo am na beneen plainte boo xamante ni mu ngi xaaraat Pape Niang. Muy plainte bi ma njëkk a jot fii ma dëkk ci Mbour Medinatu Salaam. Moo tax tey bi ñu ma woowee téléphone, chef de village bi woo ma téléphone ni ma Pape Niang social, ma ni ko waaw, mu ni ma da nga fee am plainte. Moom sax daf ni ma plainte boo xam ne gendarmerie moo ko bind. Maa ngi taxaw bi ma waxee loolu, maa ngi taxaw di xalaat, est-ce que paa bi juumul? Est-ce que góor gi moom juumul? Ndax man defuma lu ma xamul, tooñu ma kenn, aw ma kenn xaar ma Yàlla, aw ma kenn benn jafe-jafe àdduna. Kon su fekkee dañ maa yónnee plainte ci sama tur man Pape Niang social, plainte boobu daf may jaaxal lool ba ci kanamu Yàlla. Bi nga xamante ni dem naa ci chef de quartier bi, ndeysaan mu jox ma plainte bi, moom ci ak njabootam xamal nañ ma ni ki la indil plainte bi moom moo di jëkkëru Njole. Jëkkëru Njole moom moo di Mbay Saw. Lan moo tax mu indil ma plainte? Nee na man daf ma liggéey, dama ko liggéeyloo, bañ ko fay ba noppi tegal ko ci ay wax yu ñagas, li nga xamante ni moom la ko wax. Ah, bi loolu amee tamit ma fàttali ko ndeysaan liggéey bi muy wax ni dama ko liggéeyloo dëgg la, waaye liggéey boobu dafa am benn giri boo xamante ni daa nekk ci kër gi, fi mu nekk baaxul, ma bëgg mu finiral ma cadre giri bi matul sax 1 mètre sur 1 mètre 50, ma bëgg mu finiral ma ko ndax dama am sama benn xarit buy defar fii armignon, mu defaral ma benn cadre armignon. Ma toog fii dimanche passé daal di woo Mbay ay 3 heures, ni ko tey xëyoo? Mu ni ma déedéet, maa ngi suñu kër di noppalu. Ma ne ko ak saa, est-ce que mën nga jaar kër ga, dafa am lu ndaw rek lu ma bëggoon nga defaral ma ko. Mbay Saw daal ni ma waa kon baax na, maa ngi ñëw. Bi mu ñëwee daal di ma koy defaral. Bi mu ko defaree ba mu yàgg mu ni ma sax ciment amu fi, ndax am na tuuti ciment bu fi desoon, mais daf ni loolu munu ko mottali. Ma ne ko léegi ciment lan moo koy mën a eggale? Mu ni suñu amee 10 kilos ciment wala demi saaku sax baax na. Ma ne ko ak kon baax na. Ma daal di yëkkati 5000 francs jox ko, mu daal di dem jënd demi saaku ciment. Demi saaku ciment su ma juumul matul 2000. Mu téye weccet bi, waxuma ci dara. Ñu toog mu bi mu defaree loolu, ma ne ko xoolal miir bii nii dafa am ay ñetti trou rek laa bëggoon nga fattal ma ko. Lii la ma Mbay Saw liggéeyal. Ma xam ni comme moom journée 8000 francs lay fayeeku bu dee liggéey, ma ne kon garaawul, naa ko comme demi journée la liggéey, naa ko jox 4000.
Parce que bëgguma ko liggéeyloo te du ma ko fay, donte ni jabaram mu ngi ci kër gi, donte ni Yàlla moo ñu bokk yor ñun ñëpp, ndax man yoruma kenn. Ku fi nekk rek Yàlla moo la fi indi, sa wërsëg moo fi nekk, ku fi mënti nekk. Mais Mbaye Sow, le fait que mu porté ma plainte, 1000 francs laa ko yoreel, te 1000 francs yi daf maa topp, di ma woo téléphone, di ma woo téléphone, di ma woo téléphone ba ma sonn. Ma ne ko: "Mbay, defal ndànk, may ma rek 1000 francs yi, dinaa la ko jox." Bi ma perturbé nag ci 1000 francs yi, ci laa ko wax ni ko: "Mbay," mu ne ah, ma ne ko: "Fan nga nekk?" Mu ne: "Maa ngi fi may liggéeyee." Ma ne ko: "Dama bëgg boo wàccee nga ñëw toog ñu waxtaan, ndax yow dafa mel ni da nga fàtte fi ma jaar ak yow." Man maa ko waroon njëkk a porter plainte, waaye loolu du ma ci ñëw, ndax lu rafet la rek, def naa ko te Yàlla tax. Yaayam bu déggee li may wax xam na fi ma jaar ak Mbay Saw. Maamam, ndijaayam bu déggee li ma xam na fi ma jaar ak Mbay Saw. La tax ma may ko soxna. Yàlla tuddoon na diggante bii ni day am, waaye day bay naa ci waar woo xam ni keroog ba muy ñëw di ñaan si jabar, xew bi ma ko defal ak li mu toll yëpp, 10,000 weesuwu ko moom Mbay Saw, 10,000. Te xoolal Njole li mu sol ci ay yére, xoolal ni ñu ko teralee, xoolal li ma leen defal. Waaye nag defalu ma leen ko, sama bopp laa ko defal. Plainte bii nga xamante ni moom la ma indil, lenn rek moo ma ci metti, muy suba dama programmé woon fajar ma xëy dem Touba ci sunu benn yaay joo xam ne dafa amee cancer. Du sax ween bi moo am cancer, waaye poqutaan bi moo am cancer, jàpp ween bi, mu nekk ci guddi yu bët setagul. Mama Xadi Mbub bu déggee li may wax dina xam kan lay waxal. Fan yii yëpp maire bi daf may woo, ay mbokkam di ma woo ni ma: "Pape, dimbali ñu." Ma ne leen dimanche damay dem Dakar te damay sonn, waaye incha Allah mardi bu ma xëyee fajar dinaa départ dem Touba. Li nar a empêché demuk Touba googu mooy plainte bii nga xamante ne moom la ma Mbay Saw indil. Gëmoon naa ni Mbay Saw wérul, loolu man xamoon naa ko, waaye tey laa ko gën a dëggal ni Mbay Saw wérul. Mais audacité bi mu am, jël tempsam dem ba police bindal ma plainte, andil ko chef de quartier bi, ñu woo ma jox ma ko. Bu doon yéen, lan moo war a nekk seen xalaat? Nan laa war a doxee ci loolu? Ndax Mbay Saw dama koy tere kër gi? Lan laa war a def su ma demee wuyu ji ko police ba noppi? Ndax dama koy tere kër gi. Billahi lazi laa ilaha illallah, le 27 octobre 2024 la Mbay Saw takk Njole Saw ba Njole Juuf mi. Ba tey fii may waxeek yéen, dërëm waru ko ci kër gi. Du ndekki, du añ, du reer, du dara. Njole sax maa koy jëndal ay yére. Moom am na lu bari lu ma koy defal, waaye dama ko def te Yàlla tax, jarul wax. Wante le fait que mu am matuk defal ma plainte bii war a tardeel sama liggéey suba Tuubaa gi ma war a jëm. Lii nag, est-ce que def lu baax nag jarati na ko? Xam naa ni jar na ko sax, ndax kuy def lu baax te doo ca sonn pour nga am ko dana jafe. Bi ma ñëwee ci kër gi wax ko sama njaboot gi ni leen man de dañ maa porter plainte, kenn ci ñoom tiitul, ndax xam na ni man Pape Niang ku ma joteel yaa ma tooñ. Kenn ci ñoom amul dara lu ko naqari. Mais bi ma leen waxee ki ma porter plainte, xakk saa yëkkoon ci lañ nag am lu leen metti, mooy ki nga xam ni dara manqué wul ci kër gi, daraam manqué wul, du dara lu manqué soxnaam. Coton sax bu ko soxnaam soxlaa maa koy jënd. Benn 200 moo tax mu yóbbu ma ci yoon. Bu nu demee wuyu ji ba noppi, am naa droit, fii sama kër la, dootu fi teg tànkam.
Comme ni ko Baye Pape Niang social waxee, wax dëgg Yàlla ànd nañu sànq rek tournée, ay tournée yu ndaw fii ci biir Mbuur. Yàlla dogal daf ma ko doon nëbb nag. Am na luñ doon jënd ci marché bi rek, ñu ànd, mu ne ma wàcce ko, ma dem ci tali bi te ñëw. Xawoon na maa jaaxal nag, parce que fu muy dem daf naan ma kaay ñu dem, waaye mu ne ma ma dem ci tali bi te ñëw. Am naa doute, waaye xaw ma lan la. Mu dem ba ñëw ne dañ maa plainte. Baatu dañ maa plainte bi nag jaaxaluma quoi vraiment, parce que man xam naa ne Moom ci dëgg ak njub la nekk. Nekkul ci lenn lu lëndëm, nekkul ci lenn loo xamante ni lu lënt la. Su ma ko xamoon ci lenn lu lëndëm wala lu lënt, bu ne daf ma plainte, bu boobaa danaa jaaxle. Waaye nag dañ ma plainte bi jaaxlewu ma ci. Ma siggi xool ko, pour man sax day fo. Après mu teg kayit bi, ñu laaj ko kan moo la plainte, mu wax ne Mbay Sow mi nga xamante mooy jëkkëru Njole. Bi ma doon am na lu ma doon defaral ci kaw ba dese woon ci 1000 francs, ma ne ko danaa la ko yónnee. 1000 francs boobu la yàkkamti ba dem yóbbu ma gendarmerie plainte ma. Mu doon nag lu xaw a yéeme wax dëgg Yàlla, ndax séntu wuñ ko woon. Ndax Mbay day bu ñëwee fii ci kër gi, léppam ci mbaggu Baay Pape Niang la ko Yàlla teg. Daf ko boole ak jabaram yor ci biir kër gi, waaye te Yàlla tax. Da leen di boole di yóbbu restaurant ngir teral leen te Yàlla rekk tax. Da leen di boole di leen defal li nga xamante ni couple bu nekk soxla woon nga ko, mu leen koy defal te Yàlla rekk tax. Kon Sëriñ Bay xëy na 1000 francs yi da koo gënal Mbaye Pape Niang. Xaw ma ndax dafa juum, xaw ma daal mënuma xam lu tax. Parce que bu fekkoon dañ ko yorel lu ëpp 1000 francs, kon fu mu ñuy jëmee? Ndem 1000 francs rek nga yóbbu ci nit jox ko plainte. Xamoo teraanga ji nga xamante ni Yàlla def na ko mu indi ko teg ko ci say loxo. Te lu jiitu sëy bi di am, am na action bu am ba tax Baye Pape Niang joggi ci loolu, nës nësal ngir jëmmi Yàlla, sang ko sutura ngir jëmmi Yàlla, sang ko ba mu set, solal ko yére yu set, yëkkati soxna teg ci ay loxoom te laaju ko ci 15. Xëy na 10,000 yooyu ñoom ñoo ko am di ko indi, waaye nekkut luñ soxla woon ci ñoom. Moom ñëw na ba ci bisu xew bi sax muy laaj lu fi xew, ndax nit ñu bari jàppoon na ne may gi du demee noonu sax, day doon benn mayu ñaari nit rek ñu ne la may nañ leen, waaye ñu teral ko. Ngeen gis xew wi ni mu demee, solu boo solu ba mu yàgg nga summi sol beneen. Mbooleem li nga xamante ni nit a nga koy defal jabaram, ñu jox Mbay Saw mu teralee ko jabaram ci bis boobule. Kon waroon nga noo faye leneen lu dul li ñu yóbbu gendarmerie sama waa ji. Buñ la liggéeyloo woon ba sa gat gi dagg, waroonoo yóbbu gendarmerie sang bi ku tedd ki, nga baal ma nag, ah, waaye luñ la mën a defloo fii ci biir kër gi te neexu la, warutoon a tax nga yóbbu ñu gendarmerie. Rawatina ki la ko defal, Baye Pape Niang social, da nga yaakaar ne mën nga ko indil benn jafe-jafe ci 1000 francs. Bu la yoroon leen 1 million fay la ko, rawatina 1000 francs. Boo ñëwoon laajte 1000 francs, dëggal sa bopp, taxawal jox ma sama 1000 francs, ñu xam ne li dalaa naqari sax, ñu yëkkati 1000 francs yi jox la ko. Bu boobaa soo jotul ci moom sax, boo egsee ci man ma jox la 1000 francs. Boo ma gisul fii, koo gis ci kër gi ne ko daf maa yoreel 1000 francs, na ma jox sama xaalis wala ma yóbbu ko gendarmerie, kooku mooy yëkkati 1000 francs yi jox la. Waaye waroo woon a dem nag ba gendarmerie, ñu am sa xel mu sell dem foofu def li ngay def, wëlbatiku jël plainte boobu, amoo foo koy yóbbu. Xam nga ne plainte kenn du ko jox nit loxo ak loxo, kon dafa jënde jàpp la sama waa ji. Nga dem jox ko chef de quartier bi nga xamante ni moo ñu bokk yilif ci quartier bi. Kooku bi mu yëkkatee téléphone am woo Pape Niang sax da koo diis, waaye teewul woo na ko comme moo jiite quartier bi, ne ko Pape Niang social, mu ne ko waaw, mu ne ko dañ la jox plainte boo xam gendarmerie moo ko bind. Bi mu demee wuy ji, effectivement muy dëgg. Ndekete sama waa ji 1000 francs bi moo tax nga yóbbu Baye Pape Niang social gendarmerie. Ah, fii de boo fi ñëwee li ngay reeree par jour ëpp na 1000 francs. Boo fi yendoo li ngay ndékkee ëpp na 1000 francs. Boo fi yendoo li ngay añee ëpp na 1000 francs. Matelas bi ngay tëdd ci sa kaw lal, lal bi ëpp na 1000 francs. Xanaa matelas bi xanaa ëpp na 1000 francs. Xanaa drap yi ngay tëdd ëpp na 1000 francs. Xanaa ndox bi ngay naan xanaa ëpp na 1000 francs. Ak yu kenn mun ta wax. Xanaa soxla aajo rek dem ci douche bi, toilette bi, dellusiwaat rek, nga yendu fi yendu koo def te kenn fayeekul, xanaa loolu rek ëpp na 1000 francs sëriñ bi. Kon buñ lay kon 1000 francs waru la woon a jaral li daal sang bi, waru toonu tax nga jël sa temps dem gendarmerie. Te xam naa ne xalaat nga ci, parce que fan yëpp da nga xaw a raar, xaw ma woon lu xew. Ndekete da nga mer dem gendarmerie, dem kër chef de quartier jox ñu plainte.
Ah, danañ wuy si nag, waaye li ngay gàllankoor lenn rek la, mooy malade boo xam tëddoon na di xaar Baye Pape Niang xëy dem ci moom. Yow nga tee loolu am ba buñ xëyee dañuy dem gendarmerie wuy ji à cause de 1000 francs. Donte buñ la yoreloon 10 dërëm sa xaalis la, donte buñ la yoreloon 1 franc sa xaalis la, waaye mënoon naa gën a rafet ci ni mu demee nii, Baye Mbaye. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Xam naa ne nag tey xama xol neexul daal, sëriñ bi kéemtaan la.
C'est pas la marabout, Sadia. Oui, aïe. Oui, ça m'a c'est pas la marabout. Eh, c'est pas la marabout. C'est pas la marabout.